Ñooy kii da ngay gis koo xam ne tubéy yu ndaw yi borom këram di jiital sax mbindaan mee koy fóot. Xale yi rusluwul. Xam yoo xam ne waroo nangu ku ko gis ci sa borom kër. Ñooñu nag bu mbindaan mi xëyee nangu sa borom kër, bul wax dara de. Da ngeen defe ne Yàlla dafay joxe yooyu pour lii rek. Jigéen ñi amuñ sikkim, ñun ñoo am sikkim, ñoo leen ëpp doole, ñoo leen gën a dëgër, ah, mais ñoo leen war a gën a yaatu dënn, gën a leen war a yaatu xol. Bu jaree nga fab aayoo aay ba fee ngeen ñëwaat nga teg ko, nga def ko. Looloo tax doole ji di ak xadar jeeg baat bu diis bi. Maay borom kër gi, maay kilifa gi, du ci ay baat rek la ko nit di defee. Danga koy defee ci say jikko ak ci say geste. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, mooy jigéen ju bëgg sëy, bëgg borom këram boobu nga xam ne àgg na ci bu ko jëkkëram meree, bu yëgee ne jëkkëram mere na ko, day xaar ba jëkkëram toog, mu ñëw ba fa mu toog, mu jël lexam teg ko ci kaw ay tànk borom këram, ne ko wallaahi duma lekk duma naan lu dul nga baal ma. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, na ngeen joxoñ kooku.
Kon li njëkk ci ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salaatu salaam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf. Yàlla nee na yonent bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg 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 bu ngeen xalaatee jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme ni ko mbokk yi présenté nii, ñu ngi war a waxtaane ci jafe-jafe sëy yi bay àgg ci teqalikoo ak tas. Lan mooy li koy sabab? Tomb boobu nag ñi nekk ci néegu sëy soxla nañ ko, ñiy waaj a dugg ci néegu sëy soxla nañ ko, ñi kilifa sëy yi, ñi kilifa sëy yi soxla nañ ko. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy tomb bu am solo ci waxtaane ko la. Dañ koo defal nag ab laltaay, ab duggin boo xam ne liñ ci jëkk a jàngale mooy lan mooy sëy bu tas. Waaye ginnaaw jàngale bu gàtt boobu, dañ taxaw ak solo bi sëy am solo ak soññee bi ci lislaam soññee ak buumu sëy ci boppam ni ko Yàlla dëgërale ak tere bi lislaam tere ku koy fowe ak ku koy caaxaane, ak yóbbal yi lislaam jox ñiy dugg ci néegu sëy, moo xam góor la wala jigéen, nga xam ne suñ ko yóbbaloo bu ñuy dugg ci néegu sëy seeni jafe-jafe mën naa néew. Loolu yépp ay laltaay la yu ñu defal waxtaan wi. Su ko defee nag ñu soog a dugg ci sabab yi bi iznillahi taala. Li nga xam ne moom la ñuy wax passé mooy sëy bu fasu woon ci lislaam, charti sëy daje ci, mu am kilifa guy maye, am Ñaar ñu bëggante, am can, am ay seede, baat bi nga xam ne mooy baat yi ñuy fase sëy jib fa, sëy ba fasu. Sëy boobu demee nag ba tas jeex, loolu la ñuy wax passé. Ñu war a waxtaane ci li waral passé yi am, waaye li waral sëy yi di jafe ñaare. Ñu wax ne waxtaan wu mel ni waxtaan woowu nag, balañ cee xuus dinañ ko laltaayal wax solo bi sëy am solo. Mbokk jullit ñi, sëy aajoo nit la ci dund gi ak ci diine ji yépp. Lu nit di aajowoo la ci dundam, di ko aajowoo ci wàllu diineem. Melul ni lekk ak naan ci ni ko nit di aajowoo, ba nga xam ne nit mënu koo muñ lu ëpp 3 fan defu ko. Melul noonu. Sëy àggul foofu ci aajowoo bi ko nit aajowoo ci dundam. Waaye nag itam aajo la daal boo xam ne su ci nit tolloo te defu ko, dina yëg ne am na lu mu manqué bu baax ci dundam ak lu mu manqué ci yaramam, mu mën koo dugal ci ay fitna wala yu ko niru. Loolu ki toog fii di ko wax gënu koo xam ñi ñuy déglu. Gariza la ci nit, lu Yàlla moo ñaalee nit la, mu aajowoo ko ci dundam, aajowoo ko tam ci wàllu diineem, comme ni muy leere ci kanam. Sëy bokk na ci liy wone solo mooy première relation bu am diggante nit ak nit. Li nit jëkk a séq ak moroomu nitam mooy sëy. Xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha. Bi góor di laata doon bàyyi wala nijaay wala dara, jëkkër la góor jëkk a doon bi ko Yàlla bindee. Jigéen it soxna la jëkk a doon bi ko Yàlla bindee. Ci àndu sëy la doom aadama yi dese fii ba tey ci àdduna. Fi mu ne bu sëy amul woon benn 100 at, sëy amul, ñépp jóge fi, wala boog ñi fiy des dina néew lool, ndax ci sëy la nit ñiy juddu. Moo tax ñaawteef bii di góor jigéen ñu koy lawal di ko lawal, ay musiba yu bari ñoo nekk ci ginnaaw. Mbon amul frontière. Moo tax yal nañu Yàlla musal ci sóobu ci géejug mbon. Xam nga bon bi muy yem ci borom ki bon kese nekkul woon lu dangereux, waaye bi jamono àggee ci nit bon te yéeneem ak pexeem mooy ñépp bon ànd ak moom, tasaare ak mbon ci àdduna bi, boobu la mbaax jafe. Te loolu mooy li xew. Ban njariñ moo nekk ci ngóor jigéen? Ban intérêt? Ba fi àdduna toll ci civilisation ak fi mu toll ci xam-xam, nit ñi ñu doon saboote naan dañ doon dund ci doj yeeg xeer yeeg, ñooñu daaw ñu xalaat sax affaire ngóor jigéen. Tey ñu ne dañoo civilisé, àdduna dafa avancé, technologie bi, xam-xam bi, ñu wàccaat ba gën a yées bàyyi ma yi di tasaare ak ngóor jigéen. Ñaat maanaam bu góor ak góor doon sëy ba àdduna tukki, foo ci yaakaare doom? Xam nga loolu programme bonal nit ñi lañ, ak ñoom ñëpp ñu mettre leen ci tolluwaay boo xam ne ñëpp la Yàlla jéppeendoo, ak néewal njur mi comme niñ ko defee programme ci jigéen ñeeg yëpp. Léegi góor am na, nit am na ay besoin yoo xam ne fokk mu faj ko. Léegi bu ñu bàyyee noonu mu ñu koy séq jigéen ak góor, li muy bon yëpp, comme li al imam Ghazali wax ne li njaaloo di bon yëpp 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 yëpp, ngóor jigéen a ko gën a bon, parce que bu ñëpp doon njaaloo dinañ am bàkkaar, waaye ay nit dinañ continuer di judd. Waaye bu ñëpp doon def ngóor jigéen, ñëpp a ngi def lu gën a yées njaaloo ba pare te doom du ci judd. Nasallah salaamata wal afiya. Kon ci sëyu góor ak jigéen la fi nit ñi continuer di dese. Ci sëy rek la nit mën a fajo aajoom bi muy yëg ci wàll woowu te du ci am bàkkaar. Ci sëy la góor di amee jigéen bu ko lew, bu koy fegal fitna, jigéen itam am ci góor bu ko lew, bu koy fegal fitna. Nga xam ne waxuma sax lu dagan rek la, waaye dañ ci am tuyaaba, comme li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne fi wa fi bud'i ahadikum sadaqa.
Sëy bi kenn di sëy soxnaam ci yéen, yool la, sarax la. Ci sëy la nit di amee njaboot goo xam ne dina leen wéttalikoo, dina leen bége, dinañ ànd ak moom di ko jàppale ci ay aajoy dundam. Su demee ba mënatul ñaare, ñooñu taxawu ko. Sëy ci la góor di amee ndalum xel ak fu muy noppalikoo, jigéen it di ci mottalikoo. Sëy day juddul ay relation ci diggante ay famille yoo xam ne bokkuñu woon dara. Xam nga mbokk deret day am nga bokk ak nit deret xalaas, mais am na famille yoo xam ne doo bokkoo ak woon ak ñoom dara, nga dem jël ci ñoom. Léegi ak mbokkoo dugg, mbokkoo gën a law. Loolu sax bokk na ci jubluwaay yi tax lislaam araamal yenn façon sëy yu jege ñoo yi. Yéen xes ngeen a bokk, kon fexe leen mu gën a yaatu tuuti, sëy relier li nga xam ne mooy mbokk gi. Lii ak yeneen ak yeneen yi nekk ci njariñu sëy moo tax lislaam soññee ci lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko ne tazawwaju fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal qiyaama. Sëy leen ndax seenu bari sama ndam la, sama tiitaru la ëllëg yawmal qiyaam. Dama bëgg su xeet yëpp dajee sama xeet gan cee bari, te loolu sama tiitar la. Kon yow miy dugg ci néegu sëy, yaa ngi yokkal yonent bi, yaa ngi sababal yonent bi lu muy damu ëllëg ci kanamu ay moroomu yonentam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Yéen ndaw ñi, ku ci toll ci sëy te am lu mu yore na takk. Mu ne fa innahu agaddu lil basar, nee na looloo koy gën a dimbali ci gaddul basar. Waaw, fi mu ne nii yëg-yëg yu bari yu nit di am ci jigéen ba dootul xaw a am sagoom, bu takkee soxna rek yu bari day wàññeeku. Jigéen itam yëg-yëg yi muy am ci wàllu boobu ba ñaare léeg-léeg xalaat yu bon dikkal ko, maar day taali, bu amee borom kër rek loola mën naa wàññeeku. Mu ne ku amagul nag, mu ne del woor, del bari looy woor, ndax loolu dana la dimbali ci feg la ci li nga xam ne mooy fitna yi ñàkk dugg ci néegu sëy. Yàlla xamal ñu ne jëmmu sëy, ñi gën a baax ci nit ñi seen dafa bokkoon ci seeni diine. Yàlla subhanahu wa taala ne walaqad arsalna min qablika rusulan walaqad arsalna rusulan min qablik wa jaalna lahum azwajan wa zurriya. Yow yonent bi, yónni naa la, fekk yónni naa ay yonent yu la jiitu, ma defaloon leen ñu am ay soxna ak i njaboot. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne an nikaahu sunnati fa man lam yaamal bi sunnati fa laysa minni. Dugg ci néegu sëy ci ku ci tollu mën ko, nee na loolu daa bokk ci sama diine. Nee na nag ku bañ sama sunna, lu bokk ci sama diine, na la wóor ne bokkoo ci man. Ngay bàyyi xel xadiis yi yonent bi naan bokkuloo ci man. Loolu bokk na ci liy xañe ëllëg yowmal qiyaam ramu bi yonent bi, parce que yonent bi ñi muy ramu mooy ñi bokk ci moom. Sëy dem na ba yonent bi tudde ko nisfu diin. Mu ne ku dugg ci yéen ci néegu sëy, na ko wóor ne genn wàllu diine mat na, ngir buntu mbon yu bari yu muy tëjal nit ak buntu tuyaaba yu bari yu muy ubbil nit. Moo tax yonent bi àgg ci tudde ko nisfu diin. Mu ne kon na ragal Yàlla ci genn wàll gi koy dese. Ci soññee ci néegu sëy ba tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ne li gën ci xéewali àdduna yi nga xam ne yépp ay jeex, mu ne àdduna lépp ay xéewal yuy jeex la. Addunya kulluha mataa. Mataa mooy xéewal bu dul sax, buy dem. Mu ne waaye xéewal yooyu nga xam ne day tegu ci loxo nit di dem, bi ci gën ci xéewalu àdduna yi mooy almaratu saaliha. Nam dara teguwul ci loxoy góor ci àdduna fii lu gën a am solo soxna su baax. Noonu lislaam soññee ci sëy, noonu la dëgërale, noonu la diisale li nga xam ne mooy buumu sëy. Bu xesee dox ci diggante nit ak nit, Lu rëy la fa Yàlla, lu dëgër la, lu diis la ci jàngale lislaam. Loolu moo tax Yàlla tudde ko mi al mithaaqul galiz, te mooy kóllëre gu dëgër gu tar gi te diis ay mbir. Yàlla wax ci suratu nisa: wa kayfa taaxuzunahu wa qad afda baadukum ila baadin wa axadna minkum mithaqan galiza. Aaya bi ci lu yaatu lay wax, waaye jeexital bi rek mooy doxale naa ci diggante góor ñeeg jigéen ñi buumu sëy, muy buum bu diis, buum bu dëgër boo xam ne waruñu ko caaxaane. Lislaam ci wone tolluwaayu buumu sëy ni mu diise ak ni mu dëgëre, Yàlla wone ne ñiy sëy, ñoom ñaar ñiy sëy, Yàlla moo nekk seen diggante. Mu ne fattaqullaha fi nisa fa innakum axastumuhunna bi amaanillah wastaxlaltum furujahunna bi kalimatillah. Na ngeen ragal Yàlla ci seeni soxna, nee na ndax yéen a ngi leen takke, yéen a ngi leen jële, yéen a ngi leen fase ci kóllëre goo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko faste seen diggante. Seeni pay dagan leen, yéen ngeen leen dagan leen ci ndigal loo xam ne Yàlla moo ko joxe ak kaddu yoo xam ne ca Yàlla la jóge. Kon na ngeen ragal Yàlla ci diggante boobu. Bi lislaam wone solob sëy, ñaaxe ci wone buumu sëy dëgëraayam ak kóllëreg sëy diisaayam ak tolluwaayam, dafa yóbbaloo góor, maanaam dafa jox góor giy dugg ci néegu sëy ay yóbbal yoo xam ne su ko bàyyee xel moom góor dina ko yombalal, dina ko dimbali ci li nga xam ne mooy dund boobu, ay jafe-jafe néew ci bi iznillahi taala. Yóbbal yooyu lislaam jox góor bokk na ci mooy mu xamal góor ñi ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum xayrukum li ahli. Yéen góor ñi na ngeen xam ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam. Li ci yonent bi teg nag mooy lu waay baax baax ci ay soxnaam daf may fekk ci kanamam ma gën ko caa baax. Xadis bi soññee ci baax ci say soxna ci ñaari anam. Mooy boo bëggee doon ki gën ci góor yi xeet wi, dangay bokk ci ñi gën ci seeni soxna. Waaye boo bëggee roy yonent bi tam ci sunnaam, ci ni mu doon dundeek ay soxnaam, dangay baax ci ay soxna, ci say soxna. Loolu ab yóbbal la bu lislaam jox góor bi muy dugg ci néegu sëy. Lislaam yóbbaloo góor ci ne dërëm yi muy génnee di ko jaamoo Yàlla, di ci wut tiyaaba, benn gënu cee rëy yool bi muy génnee di ko def ci njabootam. Xam nga dépense dafa metti, dafa diis, bokk na ci waru gari sëy yi gën a diis. Looloo tax bi góor gi nettali bànneexi àjjana ya, benn waay ju dépense sonal dafa ne jàkk di ko xool rek, muy lim lal ya di lim kii ba daaneel, mu ne ko waaye dafa am joxe dépense, mu ne ko déedéet, mu ne ah kon neex na. Jëm mu joxe dafa diis, te joxe bi amul app. Fi mu ne nii ki gën a sonn ci àdduna ci góor ñi mooy kiy jéem a calculer ay dépense am këram. Yow jëlal grande ligne yi rek, yu sew sewaan yi mënoo koo calculer, te bés bu jot la nag. Benn paa day xool soxnaam ba yàgg mu ne ko bu dul woon sa loxo bii, billaay dinañ ma dégg fu ne ci alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ñeenti dërëm la nit di génnee di ko jaamoo Yàlla: bu mu jox miskin, ak bu mu gorele jaam, ak bu mu def fi sabilillah, Fi sabilillah nag tabax jàkka, gasteen, def ci daara. Mu ne ak bu mu def ci njabootam. Mu ne afdaluha alladi anfaqtahu ala ahlik. Bi ci gën a rëy yool mooy bi nga def ci sa soxna. Lii bu ko góor di xëyee di ko gontoo dina wàññi jabatu beeg xultu beeg booy joxe dépense sa xol du neex ak yooyu booy teewlu yi dina ko wàññi. Lislaam yóbbale góor ñi ci bi ñuy dugg ci néegu sëy pour jafe-jafe yi néew, mu def yëngatu bi góor di yëngatu di daani dooleem pour njabootam ak ay soxnaam, mu def ko yoolu jihaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man saa ala walidayhi fa huwa fi sabilillah wa man saa ala iyaalihi fa huwa fi sabilillah. Kuy liggéey pour lu mu am lu mu dundale ñaari waajuram, moo ki bocci jaaseem di jiyaar ci yoonu Yàlla benn lañ ci yoon. Naka noonu kiy sonn di liggéey ngir njabootam, soxnaam ak ay doomam. Loolu itam boo koy xëyee ci say liggéey di ko wàcce dina néew looy xultu, ah damay nekk ci àll bi di bëgg a dee, bu ma ñëwee ngeen di ko yàq nangam. Ah kay man ngaa xultu bu dee yàq am na, waaye na la wóor ne jamono yi ngay xëy di daan sa doole ngir sa njaboot, yow yaa ngi mel ni ku yor jaaseem di jiyaar ci yoonu Yàlla. Yii yëpp yu lislaam jàngale pour fatt buntu yi nga xam ne ëllëg mën naa indi ay jafe-jafe sëy. Naka noonu lislaam yóbbale góor ñi ci ay tëkku nag, ci ku gàttañlu ci néegu sëy wala ngay tooñ sa soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci li mu wax ci yooyu, mu ne ku ci Yàlla jox ñaari soxna, yéen góor ñi, mu jeng ci kenn ki, nee na bu ëllëgee yowmal qiyaam bu dekkee ci bàmmeelam day pant ba benn côtéem di bëgg a laal suuf, ku ko seen xam ne kee ku jengoon la ci ay soxnaam. Waaw, ubbi na ci ay buntuy tiyaaba pour soññi la, waaye ubbi na ci ay buntuy tëkku pour bàyyi loola xel tam. Bi loolu yépp pare, lislaam dénk góor ñi jigéen ñi ne istawsu bi nisaai xayra. Kàddu yi xadis bi bokk na ci xadis yi yonent bi wax keroog ci xajjatul wadaa bi mu mujjee daje xeetam ci ndaje lu rëy loolu, mu bàyyiloo xel góor ñi ci jigéen ñi ne na ngeen def ci jigéen ñi njekk. Maa ngi leen di dénk ngeen di def ci jigéen ñi njekk. Loolu lenn la ci ay yóbbal yu lislaam jox góor ci néegu sëy pour tëj buntu jafe-jafe yi bay àgg léeg-léeg ci bëgg a pase. Amaa jigéen ñi, lislaam jox leen ay dénkaane yu rëy ñoom itam, yóbbale leen ko ci néegu sëy. Bokk na ci ndénkaane yooyu lislaam leeral jigéen ñi tolluwaayu borom kër ak rëyaayu àqam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu doon nit dinay am ay àq ba tollu ci ñu di koy sujuudal, bu doon kenn am na ay àq yu rëy yu tollu ci ñu war ko di sujuudal, mu ne kon góor lay doon ci soxnaam di ko sujuudal. Law saluha an yasjuda basharun li bashar la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min izami xaqihi alayha. Doon dinaa digal kenn muy sujuudal kenn, kon jigéen laay digal muy sujuudal li nga xam ne mooy jëkkëram, ngir rëyaayu àq yi borom këram am ci moom. Yàlla boole ci màndargay mbaaxu jigéen topp ndigalu borom këram. Lislaam ni muy régler ay problème dafa yéeme. Ne nii problème yu bari comme ni ñuy ñëwee ci jafe-jafe yi, li koy waral Bokk na ci manqué respect sa borom kër. Kuy dugg nag ci sëy xam tolluwaayu borom kër ne nii la toll, tuuti mu xaw a àgg ci ñu di ko sujóodal, ba bu ñu doon digal kenn muy sujóodal kenn borom kër lay doon. Jigéenu jullit bu yóbbaalee lii, defe naa ne dina bàyyi xel ci kan mooy borom këram. Xadis yi bokk na ci xadis yi ñuy daliloo ci ne borom kër bu jigéen xesee dugg ci néegu sëy, borom këram moo ëpp àq waay juram. Ndax bi yonent bi wax lii, waay jur mu ngi fi woon, waaye ci borom kër la ko wax. Mu bokk ci liy tax jigéen baax ci lislaam mooy mu topp ndigalu borom këram. Yàlla nee na fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bima xafiza Allah. Jigéen ñu baax ñi ñuy nangoo topp seeni borom kër lañ, ñuy sàmm seeni sekkerey borom kër lañ ak seeni kóllërey borom kër ci seen gannaaw. Mu tudde loolu ci jigéen màndargay mbaax. Mel ni jigéen xawul mën a baax mukk ci lislaam te nekkul ab sëykat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci melokaanu jigéenu àjjana yi nga xam ne ñu ngi dox ci kaw suuf waaye ay jigéenu àjjana lañ. Bi muy wax seen melokaan dafa ne mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañoo ragal seen meru borom kër. Mu ne nisaaukum min ahlil janna al wadud al walud al audu ala zawjiha allati ida gadiba jaat xatta tadaa yadaha fi yadi zawjiha wa taqul la aduqu gamdan xatta tarda. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, mooy jigéen ju bëgg sëy, bëgg borom këram boobu nga xam ne àgg na ci bu ko jëkkëram meree, bu yëgee ne jëkkëram mere na ko, day xaar ba jëkkëram toog, mu ñëw ba fa mu toog, mu jël lexam teg ko ci kaw ay tànk borom këram, ne ko wallaahi duma lekk duma naan lu dul nga baal ma. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, na ngeen joxoñ kooku. Lislaam jàngale ne jigéen mënul defal Yàlla lu mu gis te fekk amul ngërëmu borom këram, su dee borom këram jullit la. Mënul defal Yàlla lu mu gis lu dul mu taxawe àqu borom këram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne walladi nafsi bi yadihi laa tuaddi l mar'atu xaqa rabbiha xatta tuaddiya xaqa zawjiha. Jigéen du matale mukk àqu boroomam, Yàlla nangul ko ko lu dul mu taxawe ay àqu borom këram. Mu wax ne wala tajidu mraatun xalaawata al iman xatta tuaddiya xaqa zawjiha. Jigéen mënta tàqamtiku bànneexu ngëm Yàlla, ngëm Yàlla jigéen mënta wér ba mat lu dul mu taxawe ay àqu borom këram. Lislaam yóbbaloo jigéen ñi ci sëy, ci ne sa jëkkër daal yaay tànn lu la ci neex, benn mu nekk sa buntu àjjana bu gën a yomb nga jaare fa dugg àjjana, wala mu nekk sa buntu safara bu gën a gaaw yow jigéen nga jaar fa dugg sawara. Benn jigéen daa ñëw ci yonent bi laaj lenn ci ay aajoom ci wàllu diine. Bay dem, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adaatu baalin anti, ndax yow am nga borom kër? Mu ne ko naam, waaw. Mu ne ko kayfa anti lahu, noo mel ak sa borom kër? Ndaw si ne ko maa aaluhu illa ma ajaztu minhu, bañaluma ko lu dul lu ma mënul, waaye lu ma mën maa ngi koy defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fanzuri ayna anti minhu, ah, na nga bàyyi xel bu baax ci moom de, na nga bàyyi xel bu baax ci ni ngay dundeek moom de. Fa innahu jannatuki wa naaruki, te nga xam ne mooy sa buntu àjjana bi gën a yomb nga jaare fa dugg àjjana, waaye mooy sa buntu sawara bi gën a gaaw soo bàyyiwul ci moom xel. Gis nga ànd ak ndénkaane yooyu yépp mu teg ci loxo góor, teg ci loxo jigéen. Lislaam dafa ñëwaat rëyal mbiru passé.
Xam nga c'est normal. Bu dee buum ba daa dëgër, la leen boole rëy ba Yàlla xamal leen ne maa nekk seen diggante, tàggoo boobu du nekk lu simple ci lislaam. Moo tax dagan na waaye yombul, dagan na waaye simpleul, dagan na waaye du lu ñu war a fowe. Loolu moo tax lislaam teg ko sax ci loxo góor. Xam nga góor ñaare moo gën a dal, mooy gën a maîtriser wu ci wàllu mer. Bu mer amee, bu doon lislaam daa teg passé ci loxo jigéen, jigéen saa yu meree jaxasoo, daa gaaw a jaxasoo, daa gaaw a mer, daa gaaw a jël ay décision. Lislaam ne nañ teg li nga xam ne mooy pas-pasu sëy ci loxo góor. Waaye bu Yàlla teralee góor loolu ci arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, est-ce que teraanga jooju góor dina koy bàyyee xel? Vraiment waroo doon kii jëkk a énervé wu, kii sulli histoire yi, ki koy sooke. Loolu boo ko defee xamoo liñ la def di. Nit buñ la séddee dara jox la ko Hamid, da ngay xam liñ la jox lan la. Yow la Yàlla teg ci loxo pas, ci sa loxo pas-pas boobu, dangaa war a nekk ku dal. Bu kële meree nga defal ko, su la ërtalee ci ñaan baat nga ne ko dafa guddi, xaaral ba suba. Waaw, yooyu décision, xaaral ba ma ñëw, ah xaaral ma tàggoo ji, tey nga xaar nangam nangam. Mais ñu ne la tey la, nga ne suba, nga ne nay léegi. Te yow yaay kilifa gi, ñu ne la arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, jox la sikkim sa baat ngand. Ah, da ngeen defe ne Yàlla dafay joxe yooyu pour lii rek. Jigéen ñi amuñ sikkim, ñun ñoo am sikkim, ñoo leen ëpp doole, ñoo leen gën a dëgër, ah mais ñoo leen war a gën a yaatu dënn, gën a leen war a yaatu xol. Bu jaree nga fab aayoo aay ba fee ngeen ñëwaat nga teg ko, nga def ko. Looloo tax doole ji di ak xadar jeeg baat bu diis bi. Maay borom kër gi, maay kilifa gi, du ci ay baat rek la ko nit di defee. Danga koy defee ci say jikko ak ci say geste. Ashahid, mu araamal subhanallah li ñuy wax nikaaxul mutaa, te mooy mariage temporel bii ngay dégg chia yi di ko. Xam nga diine ju nasax joo gis seeni borom il faut ñu wut lu neex bakkan loo xam ne dañ koy boole ci li ñuy daawa. Ñoom bu ñu ñëwee du ñu wax nit ñi seeni pas-pas yu ñaaw yu bon yooyu ñu am ci alquran, am ko ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ko ci seen aima yi nga xam ne ay Yàlla lañ leen def, lépp fële lañ koy teg, rey di rey nit ñi ak mariage temporel. L'islam bokk na ci li tax mu araamal ko mooy buum ba ci seen loxo la nekk. Saa yu leen neexee ngeen léegi man ngeen a fasante sëy léegi pour digga après timis mu tas, wala ngeen fasante ñetti fan après mu tas. Bokk na ci illa yi tax lislaam araamal ko. Mosoon naa dagan ca njalbeenu lislaam, waaye dafa mujj xaram. Loolu nag léeg-léeg boo ko waxee nit mu ne ah kon mos naa dagan kay léegi kon kay ñu ne la li mosoon a dagan ci lislaam ba mujj araam bari na. Sàngara si dafa daganoon, Madina la araame di. Li nekkul woon farata ba mujjee doon farata bari na. Noonu la lislaam dag araamale sëyu li ñuy wax nikaahu at taxliil, ngay takk benn soxna pour daganalal ko keneen. Li anna haadihi min al umur allati tuaddi ila talaau bi uqdati nikaax. Day jur fowe pas-pasu sëy, te Yàlla bëggul ku ko fowe. Nit am soxnaam fase ko ñetti yoon ba pare continuer di ko nopp, soxna si di ko nopp, nga dem fële gis benn waay jox ko xaalis ne ko demal takk ko ñaari baat ñetti fan nga fase ko ma mën koo takkaat. Kii takk jigéen pour daganalal ko keneen ak ki ko ne demal takk ko pour daganalal ma ko, boo ko fasee ma mën koo takkaat, ñoom ñëpp lislaam rëbb. Bokk na ci li lislaam tëje buntu passé ak taral ko sax mooy mu yemale ko ci ñetti yoon. Ci jaahiliya nit da daan Fase soxnaam di ko jëlaat, di ko fase, di ko jëlaat, di ko fase, di ko jëlaat ba mu bëgg a mat ay yoon yu ko neex. L'islam limité ko ci ñetti yoon. Bu xesee am jeex na. Ci tëj bunt boobu ak taral ko, l'islam tere kuy fowe sax baatu passé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñett a ngi yoo xam ne bi nga koy wax yaa xam da ngay fo wala fowuloo, waaye saa yoo ko waxee dëgg la ci lislaam, mooy fase ak takk ak li nga xam ne mooy goreel jaam. Ci yenn riwaaya mu wax ar rajaa, te mooy fase woon soxna ba yàgg delluwaat ci moom. Nee na yooyu jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Amul dama doon fo wax ko, amul dara, boo xasee wax rek day tàbbi, ndax bëgguñu ko koy fowe. Ci tëj bunt boobu lislaam araamal jigéen buy ñaan baat ci lu dul benn sabab, lu dul topp bakkanam rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayuma mraatin sa'alat zawjaha talaqan fi gayri ma ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. Mu ne mboolem jigéen bu taxawu borom këram di ko ñaan baat ci lu dul benn problème, wala bu dee problème it rëyul, mu taxaw di ñaan baat, nee na kooku bu xetu àjjana araam na ci moom. Waxuma dugg àjjana, waaye xetu àjjana du ko xeeñ. Ñu boole ci tam fi fase soxna di araame ci góor ñi, mooy ngay fase sa soxna ci lu dul benn sabab, lu dul daal bëggoon nga koo xam, xam nga ko, yaa ngi koy fase, bëgg ngaa takk keneen wala bëgg ngaa libéré wala dara. Loolu dafa bokk ci tolluwaay yi nga xam ne dañ ciy araamal li nga xam ne mooy passé. Kon boo bëggee dégg dëgg mooy passé dagan na ci lislaam, waaye dañoo xatal buntu ya lool pour itam mu bañ a am wala mu néew, ku góor keeg ku jigéen ki ñépp ku ci nekk bi ngay dugg ci néeg boobu, lislaam dalaa jox ay ndénkaane yoo xam ne soo ko bàyyee xel Yàlla mën na laa dimbali ci passé néew. Léegi nag ginnaaw laltaay boobu dañuy ñëw incha allah cëppeelu ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam ci yi gën a bari ci liy sabab sëy yu tas yi. Liy sabab sëy yu tas yi, mbokk jullit ñi, mooy liy sabab problème mu sëy yi rek, parce que problème yooyu mooy màgg di rëy ba sëy bu tas mujj cee juddoo. Nasallah salaamata wal afiya. Ñu wax ne boo seetloo problème yi am ci sëy yi ba di àgg ci muy tas, li koy waral mën naa jóge ci ñaar ñëpp. Am na problème yoo xam ne ci ñaar ñëpp la mën a jóge, ci góor ki ak ku jigéen ki. Am ay problème yoo xam ne ci ku góor ki kese lay jóge, am ay problème yoo xam ne ci ku jigéen ki kese lay jóge. Noonu lañ ko séddalee pour yombal jàngale bi ak yombal dégg-dégg bi. Lii waral problème mu sëy ba mu mën a àgg ci tas tey jóge ci, mën a jóge ci ku góor ak ku jigéen yu bari la. Bi ci jëkk mooy ñàkk cofeel bu am ci ñoom ñaar ñëpp. Kenn ci ñoom bi ngay dugg ci sa moroom ci néegu sëy bëggoo ko, wala kenn ki bëgg te kenn ki bëggul. Cofeel ab laltaay bu am solo la ci néegu sëy. Xamoo ne koo bëgg doo xaw a gis ay sikkam. En mbuub, koo bëgg doo xaw a gis ay sikkam. Koo bëgg it lu mu la def ñaare nga ne ah garaaw.
Boo boolee nag ñàkk gis ay sikk ak même buñ la tooñee cofeel bi tax na nga muñ, xam nga ànd boobu day daal di yomb. Léeg-léeg nga gis góor muy langar langar rek soxna su jubadi, ay mbokkam dañuy dem ba mere ko sax, wax ne dafa ñàkk fayda, dafa waaye dafa fekk daf koo bëgg rek. Naka noonu léeg-léeg nga gis jigéen muy seeg ak ba wëndëng wëndëng, kenn du leen mën a tàqale, waaye da koo bëgg, mënoo ci dara. Benn waaye daa ñëw ci yonent bi di ko jàmbat, di ko jàmbat jubadi soxnaam, ba yonent bi àgg ci ne ko fase ko. Mu ne ko yonent bi waaye man dama ko bëgg. Mu ne ko kon muñal, ngay muñ. Loolu nañ koy vérifier bu baax. Naam, ci jamono yi ñuy dugg ci néegu sëy ñu bàyyi xel ci loolu, kilifa yi itam di ci bàyyi xel. Waaw, naxanteeg wax ak ki ngay maye ba mu wóor la ne bëgg na. Ka ngay yebal fenn it nga ne ko demal seet, nga bàyyi léeg-léeg ñoom ñu déggante, gisante, xamante, loolu am na solo. Ñaareelu sabab bi waral, bala maa sori dinaa taxawaat ci ñàkk bëgg bi. Nit boo ko xasee een bëggoo ko te néegu sëy dafa xat, da ngay mujj boo ko nee jàkk rek sa xol dootul neex, doo ko toloreel dara. Ñaareelu sabab bi mooy jikko yu ñaaw. Jikko yu ñaaw nag dama ko rafetal, mais mooy reewande rek. Reewande problème la buy am ci sëy, buy sabab tas, mën a jóge ci ku góor, mën a jóge ci ku jigéen. Góor bu reewee yaruwul day naqaree nekkal, jigéen itam buñ ko yarul day naqaree nekkal. Moo tax mbokk jullit ñi, nit defalul nit lu gën a rëy nga yar ko. Ku ci Yàlla jox ak njaboot jox la, yar leen. Boo yaree nit jox nga sa société cadeau boo xam ne ñépp lay matale daanaka. Mais boo bàyyee nit mu yàqu, lor nga ko, lor société bi nga xam ne fa lay dund. Boo gisee lislaam doon wax ne su ngeen gisee ku ngeen rafetlu diineem, rafetlu ay jikkoom, na ngeen ko may soxna. Foofu mu tudd diine ba pare tudd jikko, pour nit xam ne ginnaaw bi mu sonnee ci ay pas-pasam, rafetal ko, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nay évaluer tolluwaayam ci ay jikko. Bokk jullit ñi, suñu diine ji jikko moo ko couleuré, moom mooy parfum bi, moom mooy attiré nit. Nit dinay bañ diine, dajeek ab julitu Yàlla bu góorgóorlu ci diineem, mu mujj jëflanteeg moom, nekk ba muy nekk ak moom ci teeyam, ci dëggoom, ci respecté doomu aadamam, tax mu mujj ne man kat diine ji dama ko bañoon ci erreur. Kenn daawaawul lu gën a rëy ay jikko yu rafet ci biir ab société. Moo tax ñiy góorgóorlu ci sunna nañu xam ne ki ñuy roy di ko noyyee di seen ab sëriñ mu yonent bi, kenn gënu ko woon a rafet jikko. Jikko yu ñaaw bokk na ci liy indi problème mu sëy yi bay àgg ci tas. Tongoo bu gaaw, gaaw a mer, gaaw a tongoo, ku nekk jàpp njàmburam, bokk na ci liy indi problème mu sëy yi ba mu àgg ci tas. Jigéen bu amatee lu ko naqari ci borom këram, bu mu ko faje ne pat tong ko, na wax. Góor it noonu. Bokk na ci liy indi tas yi te mën a jóge ci ñaari côté yépp mooy ay relation yu leerul. Di fanaanoo téléphoné sa biir néeg, sa soxna nekk fa ci koo xam ne ay jigéen lañ, xamul lu ngeen séq. Jigéen it say woo jaambur yu góor bari lool ak say jokkaloog ñoom, sa jëkkër di ko xam. Loolu bari na lu muy indi ay problème yu àgg ci tas. Góor nekkoon góoru benn soxna ba yàgg mu takkaat, dinay sulli ay jikko ci ku góor, dinay sulli ay jikko itam ci ku jigéen.
Mu mën a indi ay problème yoo xam ne mën naa àgg ci tas. Fiir gu ëpp ci ku góor ak ku jigéen yépp mën naa indi problème ci sëy ba mu àgg ci tas. Am na jigéen ñoo xam ne seen loxo du jóg ci seen portable jëkkër, ak góor ñoo xam ne dañuy vérifier seeni kii. Buntu yooyu soo ci duggee balaa yàgg li seytaane dina la won lu ñaawal sa xel, nga commencé ñaaw njort. Bari ay service ci góor ak bari looy jàmbat ci jigéen bokk na ci liy indi problème mu sëy yi. Doon ko sàggan ci tuwaaletu ak taarlu ak gëttu ak solu ci ku góor ak ku jigéen yépp dinay indi ay problème ci sëy yoo xam ne mën naa àgg ci sax tas. Da ngay gis góor goo xam ne moom du tàggoog tëneem, Soccu sonn ci, du génn ba du mës a jënd parfum. Parfum moom jigéen jabaram koy jëndal may ko ko. Sangu mu ngi noonu, daa mujj yaramam day am xet. Abdullah Ibnu Abbas da doon wax ne damay taarlul sama soxna comme ni may bëgg mu taarlul ma. Xam nga wax naa ko ci góor ñi, am na ci jigéen ñi it ñoo xam ne Oustaz Omar yii seen yoon nekku ci. Te góor gu salte moo tane jigéen ju salte. Xam nga lu tax? Jigéen daa bari ay ruqu. Moo tax bu saltee rek mu bëgg jur musiba. Ah, seen yoon ci cuuraay, yére yi lu tilim dañuy ñuux rek, ñuux ñuux ñuux, fóot mi du set, na am seen néeg dara, bul mës a dugg ci xool ron lal bi. Te nag jigéen ñu mel noonu ñooy bëgg toilette. Soo dee jeg ñoom ci xew yi dañuy mel ni ay per, parce que bala ñoo génn dinañ ko préparer 3 fan. Ah, léegi nag sa borom kër bés bu duggee ci keneen ku set rek day mel ni ku mosula dund. Ah, ñàkkatal sa néegu sëy ak ñàkkatal sa sëy yow góor, taloo sa soxna, sa soxna talu la ngir ay liggéey, ngir ay mbir. Loolu bari na lu muy indi jafe-jafe ci sëy yi. Bari looy tagg ab jaambur góor, bari lu muy toog ak soxnaam di tagg beneen jigéen, wala jigéen bari lu muy toog ak borom këram di tagg beneen góor, bay àgg ci ne dafa coofe. Bokk na ci liy faral di indi problème mu sëy yi ba mën a àgg ci tas di am, parce que problème yi day commencer tuuti tuuti di continuer rek, mooy bari looy gàntal ci kaw lal. Góor boo xam ne yow doo mos a sooke ab lal, fu la sa borom sa soxna soxla moom moo lay wut, moo lay tappaas, léeg-léeg sax nga gàntal ko ci dama gëmmentoog, dama son nag, dama loolu jigéen ñi duñ ko muñ. Waaye jigéen ñi it nañu xam ne góor ñi duñu muñ it loolu. Ndax xam ngeen ne ab sëy du bokk lal kese, xëy ku nekk dem yoonam. Dafa am lu am solo ci diggante boobu boo xam ne kenn ku nekk war nga koy bàyyee xel ci sa morom, di ko sóoraale. Yow góor, même boo tëddul ak envie te yëg ne sa soxna soxla na loolu ci yow, góorgóorlul. Yow jigéen it, même boo tëddul ak cawarte te yëg ne sa borom kër soxla na loolu ci yow, góorgóorlul. Bokk na ci liy indi problème mu sëy yi mën a jóge ci góor ak jigéen, Mooy ñàkk culture ci sëy. Jékki rek cëppeelu ci néegu sëy te amoo ci benn xalfiya. Bu njëkk waajur yi dañ doon yar seen doom yu góor ci ñeme liggéey, am jom, joxe dépense, muñ am geste yoo xam ne dañuy teylu di ko def ci diggu kër gi, ñu toll ci waxambaane di ko gis pour ñu xam ne ndeke sëy nii la. Jigéen ñi tam dañ daan wéet ak seen doom yi toll ci sëy di wax ak ñoom, di leen jàngal lu bari. Am yooyu def ci sa biir néegu sëy, di ko préparer sa borom kër, xam ne sa doom léegi toll na ci diggu dugg ci néegu sëy, nga koy woon ni ñuy cuuraaye, ni ñuy kiiyee, di defar di kii, moom muy gis yooyu pour bu duggee ci néegu sëy xam ne lii góor ñi dañ koy soxla, dañ leen koy defal. Waaye ñàkk am culture ci néegu sëy, ci dundin baag, ci li lislaam jàngale ci néegu sëy ak ci àq ku góor ak àq ku jigéen, ñàkk koo xam bari na lu muy indi ay problème yoo xam ne mën naa àgg ci tas. Beneen bi mooy at taassur bil muhit, nga maanaam effet bii jóge nag ci entourage yi, waajur yi nga xam ne ñoo maye, kilifa yi maye, léeg-léeg dañuy àgg ci sëy bi foo xam ne waruñu faa àgg. Ñiy sëy it ku ci nekk di nettali say waajur ak say xarit ci sa mbiru sëy yoo xam ne waruñu faa àgg. Léeg-léeg nag ñu def loola ci wala wax loola ci loo xam ne mën nga koo def mu indi ay jafe-jafe ci sa sëy. Ci 5 minute ci kàttan Yàlla ñu résumé li des ci jafe-jafe yooyu. Xam nga lii mooy liy jóge ci, mën a jóge ci ku góor, mën a jóge ci ku jigéen, di sabab ay problème ci sëy. Lii jóge ci ku góor te mën a sabab ay problème ci sëy yu àgg ci tas mooy nay. Góor gudul joxe. Bokk na ci li góor war a jëkk a yar boppam ginnaaw tawhiid ak ragal Yàlla ak yooyu mooy joxe. Dañ laa bind pour ngay joxe. Pour nga joxe fokk nga am looy joxe, kon dangay nangoo liggéey, nangoo daan sa doole, am jom. Bu boobaa nag nga yar sa bopp ci tabe. Wolof yi dañ naan tukkalu gilleem na ñeme biti, parce que ragal du ko tax a fanaan ci biir néeg. Tukkalu gilleem ragal ba ñu wutal ko néeg di ko ci tëj, lu mu ragal ragal biti lay fanaan, kon na ñeme biti. Li ngay joxe ci sa njaboot tuyaaba yu rëy la, ñemeel joxe. Nay bokk na ci li jigéen ñi di naqarlu ba mu mën a àgg ci sëy bu tas. Jeng ci boo amee ay soxna, jigéen ñi duñ ko muñ. Doo mosa ne sa soxna jërëjëf, lu mu mën a def ci néegu sëy bi doone jërëjëf mukk. Loolu sikk la ci góor ñi bu mën a indi ay jafe-jafe ci sëy. Sa jabar doon koo xam ne du la xamal dara, sa dund yépp kot la ci moom. Loolu dinay indi ay problème ci côté góor ñi. Wow xol ba amoo ci sa soxna benn yërmande dinay indi problème ci sëy ci côté góor ñi. Foo toll di yuuxu sa soxna. Nit dañ koy respecté en tant que nit, mais sa soxna dañ koy respecté en tant que sa nawle la. Da ngay am ci moom yërmande. Nit kenn du ko yuuxu, du ko gëdd. Malheureusement am na ci góor yi ñoo xam ne defe nañ ne baat yu ngand yi ñu Yàlla jox gëddukaay rek la. Ci côté góor ñi loolu mooy tënk bi, mooy sikk yi gën a rëy yoo xam ne dinay naqari jigéen ñi ci sëy yi ba mu mën a àgg ci tas. Tey jóge ci ku góor, ci ku góor yi jóge ci ku jigéen ba muy àgg léeg-léeg ci mën a tas sëy, mooy ñàkk kilifa, maanaam ñàkk déggal sa borom kër. Jigéen ñi nañu xam ne góor mën naa muñal lépp jigéen ba mu des nga ñàkk koo déggal. Jigéen na laaj boppam, bu fekkee ne déggalul borom këram, ban àq la ko jox? Du la ne defal nga def, du la ne bàyyil nga bàyyi. Kooku ban cër la am ci yow? Kooku li Yàlla ne ariyaalu qawwaamuuna ala nisaa, yow jigéenu julit boobu foo ko teg?
Kilifa kay dañ koy déggal, te déggal nag sa borom kër du ci lu la neex de. Danga koy déggal ci lu la neex ak lu la naqari. Am lu la neexoon lool mu tere la ko, nga bàyyi ko parce que moo la ko tere. Am loo bëggul, waaw, mais du lu aram, sa borom kër digal la ko nga def ko. Te nag bu mu ànd ak jabatu, parce que bu dee di mbir mi di nga ko def waaye di nga ko ci tongu ay fan, mbir mi di nga ko def waaye yaa ngi koy jabatu, yaa ngi koy xultu, mbir mi di nga ko def waaye yaa ngi mer, boobaa tam dootul sawar ci jox la ay ndigal. Loolu sikk la, ñàkk a déggal sa borom kër dinay indi problème bu jógee ci côté jigéen ñi. Ñaareel bi, xeeb sa borom kër ngir yaa ko ëpp alal wala yaa ko ëpp juddu wala yaa ko xam. Jigéen ñi léeg-léeg ñu jàpp ne dañoo jomb seeni borom kër. Sa borom kër léeg-léeg mu mel noo xam ne da ngay gëm ne yow kii da nga koo jomb, da nga koo sarax rek di ko séyal, waaye moom mérito wu la. Kay bu la ci naroon a fekk nag nga bañ cee dugg. Jigéen bu xeebee borom këram néew na lu muy jur ku ñu naw. Boo xeebee sa borom kër, koo jur ñu xeeb ko. Nasallah salaamata wal afiya. Bokk na ci liy sabab problème mu sëy yi jóge ci jigéen mooy sàggan. Xam nga li paa bi doon kaas naan maa ngi néegam laa aye ba pare mu fàtte ne moo aye tey. Lu toll ni ay nga fàtte ne yaa aye, nekk ci yeneen. Jigéenu sëykat gis nga bu waree aye ca démb ba lay préparé sew sewaan yi, ranger, defar kii solu. Waaye am na jigéen ñoo xam ne seen yoon ci ay, sàggan nañ ci ay, sàggan nañ ci njël. Sàggan ci ay mooy doo def dara luy wone ne tey yaa aye. Sàggan ci njël mooy kër gi yaa fi mujjee pare añ, ñëpp lay jëkk a pare añ, ñëpp lay jëkk yow sa côté mooy gën a tilim, boo waree bale yaay gën a naaje, boo waree fomp yaay ji gën a naaje. Sàggan daal ci kër gi ci anam boo xam ne amoo ci taxawaay dinay sabab problème yuy jóge ci jigéen ñi. Bëgg alal. Est-ce que xam ngeen am na jigéen ñoo xam ne alal la leen di sëyloo, te ak ñoo bari ci jamono ji. Xalaatuñu jaamu Yàlla ci seen sëy, xalaatuñu njaboot bu barkeel, xalaatuñu dugg àjjana, xalaatuñu dara. Na kii am alal, bu amee alal xooluñu jikkoom, xooluñu juddoom, xooluñu ñaaw diineem, xooluñu ndax dina julli wala du julli, seen yoon nekku ci, na am alal rek. Na la wër ne nag sëy boobu boo ci amul alal perte nga. Te gis nga ñii am alal nii ngeen ñuy dugg ci ñoom ngir alal, caaxaane wuñ seen alal de, parce que xam nañ niñ def ba am alal. Dangaa defe ne boo ci duggee rek dañ la naan alal jàngoog lu la neex defal. Léeg-léeg sëy ak kële nga xam ne day daanu di jóg, amagul, xamul neexiti alal sax, jot ci alalu ñooñu mooy gën a yomb ci jot alalu ñii. Ndax xam nga ne bari nañu bari alal ñoo xam ne dañoo tabewul rek. Ni ñu def ba am, boo ko defoon def di am. Waaye bu dee dërëm bu dugg sa loxo du génn. Ah, na jigéen ñi bàyyi xel ci loolu. Léeg-léeg nga gis ku dugg ci nit ba amatul mu génn ci, commencé ko indil ay problème, yàq gu bari, tayal ak néew ay service yooyu rendre sa borom kër. Jigéen boo xam mën naa xëy suba ba ngoon, boo ko laajoon tey loo defal sa borom kër, du la ko mën a wax. Du ndékki loo ko préparé, du añ, du yére boo koy fóotal, dañ koy fóotal ci àll ba day fay ñu koy fóotal. Jigéen góor ñi léegi ñooy taxan, ñooy bojj, ñooy soq, ñooy wol, ñooy bale, ndax ñooy fay mbindaan yi bale, ñooy fóotit, ndax ñooy fay mbindaan yi fóot, ñooy kii. Da ngay gis koo xam ne tubéy yu ndaw yi borom këram di jiital sax mbindaan mee koy fóot. Xali rusluwul. Xam yoo xam ne waroo nangu ku ko gis ci sa borom kër. Ñooñu nag bu mbindaan mi xëyee nangu sa borom kër, bul wax dara de. Ah, mbokk jullit ñi, lii mooy ci tënk li ñu jàpp ne mooy liy gën a indi ay jafe-jafe ci sëy yi, di naqari góor ñi, di naqari jigéen ñi.
Mu mën a jóge ci ñoom ñaar wala mu mën a jóge ci kenn ci ñoom. Dañ koo teg ci seeni loxo pour sabab yi kenn ku nekk ci ñun bu demee mu teg ko di xool. Bu ci nekkoon ci yow nga jéem a xool defaraat ko ak nu muy kiyee ci yow. Nañu bàyyi déglu waxtaan ba pare liñ fay wax yépp nga jàpp ne ñeneen a ko moom. Ba tax na ba loolu sax tax na oustaz waxtaan yi ñu bari ci ndaw yi su nit yi gën a sawar mooy waxtaan yi nga xam day jëm ci ñeneen, ngay dajji ñuy ree rek. Fi mu ne nii boo leen indilee sujet yoo xam ne ci ñun ci suñu bopp la jëm, ci wàllu jikko, ci wàllu jëflante, ci wàllu rafet ni ñuy dundeek nit ñi, loo ci sori tuuti ñu ne yow dangaa toogoon ak suñu nit, da ngay xas su nit ñi, da ngay déedéet. Ñun suñuy póot dañuy di dañ koy dañ nit ñi gënuñu ñoo soxla sunu diine. Yii nii nañ ko càmbar, ñi nekk ci néegu sëy ak ñi ciy waaj a dugg yépp nañ dem càmbar ko. Oustaz Umar, xam naa ne tooñ naa la tuuti ci sa waxtu, ñu ngi jéggalu di ñaan Yàlla li nga des ci ay minutes Yàlla na ko Yàlla barkeel, di bëgg lool ci daje gi yéen, di sant lool xale yi nga xam ne tam ñoo organiser lii. Dara gënul neex, dara gënul rafet nga boole ñaari xarit yoo xam ne saa su ne dañuy bëgg a gisante te seen jot mayu leen ñuy gise, nga fexe ba dajale leen ci benn béréb. Yow defal nañ la li nga bëgg, jéem nañ ko, waaye na la wóor ne jaamu nga Yàlla ci ñoom. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon li njëkk ci ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga pas-pas dafa cher.
Yonente bi alayhi salatu wasallam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf. Yàlla nee na yonente bi la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg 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 bu ngeen xalaatee jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.